Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu lislaam jàngal. Di sant Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala ci dimbale gi nu dimbale ba yu baax yi fekk nu fi. Weeru koor ci yu baax yi la bokk. Am nañu fi fekkul. Bi nu fi fekkee baagaay mu dimbale nu mu cay góorgóorlu suñu kem kàttan. Maa ngi koy ñaan mu nangul nu lépp lu baax loo xam ne fekk nañ ko. Yii ci yu baax yi la bokk. Jotaay yu mel nii daa bokk ci yi nga xam ne nit dafi mën a jóge daa di am lu jëfe fa saasa xaat. Ndax lii moom booy génn rek daa di xam ne man ka ndekete am na yu bari yoo xam daawu ko def, te sama lislaam la bokk, ndax sama lislaam ko indi. Fii ne ku ci génn ci jàkk ji rek, bu fekkee ne dégg nga dara ci lañ la jàngal, da nga daal di xam ne man kat ndekete daawuma bàyyi xel ci ban tànk njëkk a dugg ak ban tànk mujj génn. Waaye léegi bis nekk tey moom saa yu may dugg ci jàkka ji, sama ndijoor mooy jiitu. Ba barab yu baax yi dañuy bëgg am ndijoor jiitu fa, moo fay mujj itam nag. Ndijoor fa njëkk, moo fa mujj. Moo tax bi ngay génn, càmmoñ njëkk a génn, nga bàyyi ko sa ndijoor ba nga xam ne moom moo njëkkoon dugg ci jàkka ji, nga ne bay génn itam moo mujjaat ci jàkka ji. Loolu mooy safaanu boo doon dem ca wana wa. Gannaaw day barabu teddu, di barabu sellu, càmmoñ fa war a njëkk, moo fa war a mujj. Moo tax booy dugg, càmmoñ yi njëkk a dugg, ndijoor mu nekk ca biti. Boo dee bay génn itam, càmmoñ ba nga fay desal, ndijoor ba daal di génn. Doon na wax benn baat boo xam ne jàngaleem sallallahu alayhi wa sallam lu ko gën a mat doo ko gis. Xoolal ki génn ci wana wi ne baatu xufraanaka, nga xam ne loolu rek la wax, baatu xufraanaka rek la wax. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala day wax ne baat boobu day, buñ ko càmbaree xool ko bu baax, dañuy gis ne li tax yot Yàlla Muhammad wax ko, du ma ne lii lépp ca la, waaye ca la bokk. Mooy nit ki ñaari sobe la am. Sobe soo xam ne xissiya la, danga koy mën a xool gis ko, mu wóor na ne lii génne ci yow bi nga demee ci wana wi, lii moom li wér te wóor sobe la, lii moom li wér te wóor sobe la. Nga xam ne lam laaj mooy lan? Mooy sax mooy daal di koy raxas. Bu dee da ngay tàncu wala da ngay fomp, nga daal di koy fomp mbaa nga tàncu, ndax sobe soosu kat yow xool nga ko gis ko, nam mel ak lépp gis nga ko. Am seneen sobe soo xam ne yow gisoo te yaa ngi ànd ak moom, muy sa bakkaar yi, muy sa bakkaar yi. Moo tax ba nga xamee ne Yàlla yombalal na la sobe see nga xam ne da nga ko mën a teg bët mu génn fa saasa, nga ne ah, naa posewu ci lii, ñaanaale ko sobe saa mënta gis, mu daal di ma koy dindi waaleel benn yoon, nga ne ko xufraanak. Xam ne yoo xam nañ comme déet. Ah, ba ma Yàlla yombalalee lii génn ci man nii, ma gis ko nii, te nga xam damaa làqu làqu fi barab laa def génne ko. Ah, ba ma noppee itam wut ndox dindi ko moom set, ma mën a jaxasoo ak nit ñi. Yàlla ma yombal loolee, maa ngi koy ñaan mu yombalal ma bàkkaar ya nga xam ne moom tamit mënu ma ko teg bët, mu dindi waale ko. Gis ngeen mbokk yi, ay teggin bu génnee ci mbir dara desut ca. Yàlla xam ne day géyal mbir, maanaam ay teggin génn ci mbir day tax mu géey, waaye bu nekkee ci mbir mi da koy safal xorom, rawatina teggin lislaam. Fi mu toll nii tembe, yonante yi dañoo jàngal ci alxuraan ni ñuy waxee Yàlla, nga xam ne dañuy tànn ay waat, nañuy waxee sax dañ koy tànn. Xoolal maam Isa ba ko Yàlla ne waaw Isa, moo ndax yow yaa waxoon sa nit ñi ne leen nañ la jàppe yaag sa ndey ngeen di ñaari yàlla, a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilaahayni min dunillah. Bu doon kenn ci noonu ñi danaan ko déedéet, waaye laataa mu naan ko déedéet dane ko subhaanak, subhaanak, maa ngi tudd sax sell, subhaanak, man day yellut ci man, man day jaadu ba ci man may wax loo xam du dëgg, loo xam ne du sama àq, ndax jaamu leen ma moom du daaw ne ko sama àq. Moo tax maa yakunu lii an aqula maa laysa li bi xaq. Yemut ci loolu de, ne ko su ma ko waxee itam xam nga ko, in kuntu qultu faqad alimtahu, ndax danga maa jeexal takk, taalamu maa fi nafsi taman wala alamu maa fi nafsi.
Door indi moo ne day tontu loolu daa ànd ak ay waxiinu teggin. Xoolal maam Muusa bam ne rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Li ngay wàcc ci lu baax de soxla naa ci, loolu rek la ko wax. Waxu ko damaa xiif, xam naa ñi ngay wàcc ci lu baax de soxla naa ci moom. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Xoolal ka ca biir jën wa, laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin. Néew ko axrij nii de. Te foofu bu doon man mii mbaa yéen ñëw li ngay njëkk a wax mooy Yàlla génn ma rek, waaye mu bàkk Yàlla la def foofu. Moo tax borom bi ba mu ne fal taxamawul xuutu, jën waa ko wan ba génn jotee na ne fa nabadnaa, waxul fa nabadul xuutu de, na ne maa ko sànni ci àll mu génn bil ara. Xoolal sunu mbokki jinne yi, nun de xamunu wa inna la nadri asharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan. Bañ indee aw ay dañ koo daal di binaal lil majhul ne urida, bañ indee yiw wa ñu daal di indi ka ko def am arada bihim rabbuhum rashada. Xoolal maam Ibrahima bam ne alladi xalaqa nii, man de ki ma bind foofu yahdini, moo may gindi, walladi huwa yut'imuni, ki nga xam ne moo may jox lu ma lekk, wa yasqini, moo may jox lu ma naan, waaye waxul wa ida amradani de, ana wa ida maritu, su ma tawatee foofu yashfin. Ba ci bu ñuy wax Yàlla teggin ya dañ koy bàyyi xel. Doomu aadama diggam ak boroom daf ci am ay teggin. Am na lu mu fi doon tudd loo xam ne suñu diggante Yàlla, xoolal booy ñëw di julli ji di daw si daw, loolu dafa dàqoon teggin sa diggante sa borom Yàlla. Julli gi dañoo bëgg booy ñëw nga ànd ak dal, booy dugg ci julli gi nga ànd ak dal, lu la raw nga fay ko, ah lu la raw nga fay ko, loo xam dalaa raw ci biir julli gi nga loo ca jot a am rek baax na, loo ca am rek bul parax parax, bul para parax. Moo tax gis nga ci wàllu xel nii boo ko doon jëfandikoo ak sharia dañoo bokkul. Bu doon xel dañ yii kii de ni mu fonki julli, xoolal mi ngi daw, mi ngi daw rek, xoolal kii ni mu fonki julli, fekk na lislaam gisewul noonu. Lislaam daa gis ne Yàlla nga wuy ji, moo tax da ngay ànd ak bu dal. Boo ñëwee loo fekk ci julli gi rek, loolaa ci sa wërsëg, loolaa ci sa wërsëg, la la ca raw nga daal di koy fa nga fay ko. Xoolal bu fekkee ne maa nga dem ca wana wa ñu ne ma bul jublu xibla, loolu teggin sama diggante ak sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye sa teggin sa diggante ba ci yonent Yàlla Muhammad dana am ay teggin ñu seqal moom. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yonent Yàlla dafa saxaaba yi Yàlla da leen yar ci ay teggin ci anam goo xam ne si bu ñu masaana toog ak moom mi muy jàngale day mel ne seen bopp yi ay picc di ca nekk, ka anna ala ru'usihim at-tayr. Xam ngeen ne picc ko juut juut yi du nekk sa bopp bi day dem, waaye dañuy ànd ak yar, ànd ak teggin. Jataay bu yonent masaan toog di jàngale dañuy xam jataay bi lim laaj ci ay teggin, ñu jox ko teggin yooyee. Loolu nag gis nga ko ci suñu jataay, ki ñëw sax di jàng xam-xam léeg-léeg moom moo lay conditionné, moo lay mooy wut heure de jàng, ki ñëw jàng si moo lay wutal heure. Naa la man nag moom 10 heures laay mën a ñëw, 11 heures, waaw lii moom foog ko gis kenn. Xoolal Moussa mi def yonente ñëw ci Xadir, ba mu ñëwee lu mu ko wax, sa attabi'uka la ko wax, hal attabi'uka, ndax amoo cofeel ma topp la. Gis nga waxin woowu, xanaa amoo cofeel ma topp la. Bu ko defee nag ala an tu'allimani, nga xamal ma, ab yonente la de. Te it boo may xamal tam lenn asla fi nga may xamal rek mi maa ullimta rushdan. Mu daal di koy wax ay condition leer ne ko innaka lan tastatia ma'i sabra, li wér te wóor mooy mënoo ànd ak man, mën da nga mënta muñ. Mu ne ah xanaa xamoo moom ab yonente laa di ni ko wax loolu. Sa tajiduni insha allahu sabira, Yàlla dogalee da xam naa danaa muñ te itam wala a'si laka amran. Waaw du moom insha allah moom dama toog mu xët sa ndigal. Mu ne ko nag fa in ittabaatani fala tasalni an shay hatta uhdisa laka min dhikr. Soo ma toppee bu ma laaj dara, bu ma laaj dara, man maay dem ba yàgg rek man ne la lii kat lii taxoon ma di ko def. Xoolal xoolal ci ab yonent la wax de, waaye mbir mi moo laaj teggin, mu wax ko teggin ya, moom tam mu nangoo wéyal teggin ya. Tey jii bu ab donga ñëwoon tey jii nga wax ko teggin yu mel nii, day yaakaar ne nga compliqué, ndax nit ñi dañoo dem a dem a dem ba yàgg ci yi nga xam ne si du lislaam, yàgg ci yi nga xam ne ay yeneen yar la, ba mujj fàtte lislaam. Yàlla xam na ko. Waaye teggin yi bu fekkoon dañoo ànd ak moom di ko dund ci suñ lépp, day baax lool. Teggin sa diggante ak say waajur, ni ngay waxee ak waajur, sa teggin sax booy jàngale, booy jàngale yéen Yàlla moom buntu boobu moo ci raw gàddu ma ko ci jël. Xoolal toog ci biir jàkka ji, ab kaw kaw jóge ci àll ba xamul luy jàkk, ñëw rek daal di fas yéene tuur ndox ci jàkka ji. Tuur ndox la doon def. Saxaaba yi ne ah, mu ne la laa tuzrimu, bay bay ëpp naa def, bàyyi leen ko mu àggale soo ngaan, waaye nag bàyyi leen ko mu àggale. Laa tuzrimu, bu leen dagg, bu leen ko dagg.
Bañ ko bàyyee ba mu àggal, mu daal di am ku mu wax ne ko demal indi ndox. Daat fay jàngale am tuur ndox ci jàkka nan lañ ko war a lijjantee. Waaja indi ndox mu ñu def sotti ko foofee, mu daal di woo waaja ba mu ñëw. Mu ne ko gis nga lii jàkka la, dañ koy tabax ay julleeg jàngeeg yu mel noonu tax, waaye du lii. Loolu rek la ko wax de. Lu waaja wax, Yàlla Yàlla nga ma yërëm maa Muhammad dong. Waaw, maanaam Muhammad dong yërëm nu. Mu ne ko yaa ngi xaw a xatal lu kii nag. Dama koy wax ndeysaan, teggee ni koo xam ne danaan jàngal genn góor, góor gu daan buy liqaam day wax naan qad qaamati salaati, saa buy liqaam loolu lay wax. Waaye nag góor gu ma ko Alxuraan la xam ay boole. Góor gi ne ko waaye yow de xam naa bëggoon naa la jox benn boole. Boole solaatu de xanaa xamagoo nu mu toll solaatu. Mu ne ko ah solaatu boobu boole de xamaguma ko. Mu ne ko moo ne bëriwul de, ñaar dong la. Benn bi mi ngi sotti jumaa fa idaa qudiyati salaatu, benn bi liqaam dañ koy waxe qad qaamati salaatu. Lee xoolal lii rek ma ak li ma ko yàq lépp, mosuma xam ne woo buy boole. Keroog la bàyyi yàq boobu. Ah, xool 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 yooyu tey jàngal nga ko mu ànd ak teggin. Ah, xoolal ab butéel bu fekkee dañ caa bëgg a sol ndox, nooy def? Da nga koy tiim rek di sotti? Déedéet, daa am aw soli, daa am noo koy solee, mooy tax lépp dugg. Moo tax gis nga ci biir waxeen ji, waxiin yi wax, da nga yëg ne ah ñëpp dañuy diglu, ñëpp dañuy diglu. Tey itam macha Allah, mag mën na koo diglu, gone mën na koo diglu, jigéen mën na koo diglu. Maanaam man waxtaan mel ni waxtaan li ma ko fekk daa bëriwul, moo tax maanaam nit ñi yi mel ne dañ ci bàyyi xel baax a baax. Yii nii ñu bëri dañuy def ne dañ ko baax te fekk ko yi kenn rombagu, wallahi kenn rombagu. Bu fekkoon ne sa waa kër yëpp nii lañ leen yere, njaboot gépp ñu yere leen nii, ah boo duggee ci dëkk bu julli rek kenn du la ko wax, da nga xam ne dugg ci biir julli, wallahi da nga koy xam. Waaw, soo duggee ci biir julli ñi rek daal di xam fa saasa, ndax teggin yi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad indi woon ñu koy jëf ci seen biir. Moo tax kon noo ngi ñaan Yàlla lii gën ñu gën koo yaatal bu baax a baax a baax. Te itam lépp loo xam ne jàng nañ ko fi, Yàlla saa borom dimbale nu nu mën koo jëfee. Xoolal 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 bi ngay wax ci tisli.
Waaw.
Maanaa daa am koo xam sama diggante moom aw dig dafaa jaar, aw dig li ñuy wax aw dig mooy danoo mér, danoo jubóowul wax dëgg Yàlla. Waaye nag ànd ak li ñuy ñàkk ñàkk jubóo teewul kenn ku nekk ci noonu moom li Yàlla santaane yaa ngi koy def. Mu far tisli saawet.
Allahu akbar.
Mu ne ko yarhamukallah, yal na la Yàlla yërëm. Mu ne ah, yërmaande Yàlla ni mu toll, kii ñaanal ma ko sama diggante moom lay jox loxo.
Allah.
Yarhamukallah, xool wax jooju. Sa waa ji sa digganteeg moom aw dig dafay jaaroon, waaye di ngeen a bokk ci barab toog fa rek far mu tisli. Mu ne ko yarhamukallah, mu siggi xool la nga ne ah waaw lu yarhamukallah mooy Yàlla la Yàlla yërëm, sa diggante jeex. Moom itam ndegam kenn la, li ci gën a bëri ndegam li ci bëri day ànd ak ñeneen, looy wax yahdikumullah, Yàlla Yàlla nga yaatal ko, yahdikumullah wa yuslih baalakum. Man damay seetlu ci teggin lislaam yi ay mbir yoo xam ne si mas naa ko wax jenn waaye ju ma soon a ñëw sama daara ja di ma jox as convocation noonu.
Waaw.
Ma di ko laaj benn laaj nag, waaw, mu ne ma xam nga réew mi jàmm dafay am solo loolu. Ma ne ko waaye bi ma ni loolu wax, mu ne ma bi ma ne li de asalaamaaleykum laa la. Ma ne ko loolu xam nga lu muy teg? Mu ne ma dee. Ma ne ko loolu dama Yàlla nga am jàmm. Ma ne ko noonu lislaam danoo yore noo xam ne buñ doon dox ba romb ab puso buy sampe, ab puso buy sampe, Ibrahima mi amul sañ-sañu romb puso boobu.
Allahu akbar.
Wallahi sañu, ndax gëm na ne yonent Yàlla Muhammad nee na al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha lu mu doon imaatatul adha ani tariq.
Imaatatul adaa
Kii daa gëm ne ab puso sañu ko romb muy sampe, da ko war a sempi teg ne lu tax dafa bañ am mbokkum jullitam di fa jaar mu di ko jam. Ma laaj leen ab laaj ci lay jeexale. Ibrahima mi xëy def loolu, nga xam ne daa tab jël lool, yàkkam ci loolu, waaye ñi wut a romb puso bii da koo sempi teg ne bis boobee bu amee ku faatu ci koñ bi, ndax danañ jàpp ne Ibrahima ko def?
Déedéet.
Bu amee ko nañ koo jam mu faatu, ndax danañ jàpp ne Ibrahima moo son sempi puso moo ko jam?
Déedéet.
Islam yi gën a tuuti ci la lay yar ba nga xam ne yow mi nga xam ne ñi da nga néeg a romb ab puso di jàll sax, kon doo jël ëpp paaka mu ko di ko jëm doomu aadama. Xoolal tey wàllu tey jël dugg jàkka fi ne ñu téere ñëpp dañuy dugg rek, waaye bala ngaa dugg xool ban tànk moo jiit, loolu ak tey lay jàng. Sooy génn xool ban tànk moo mujj, loolu ak tey lay jàng. Islam da lay yar ba nga xam ne nga mujj ne nërëm ne nër. Loolu yi nag la ñuy ñaan Yàlla defal na ko ba nga xam ne day yaatu lool lool.
Allahumma amin.
Ala kulli xaal noonu dañoo am mbégte ci waxtaan yi ba nga xam ne suñ ci nekkoon di jéem a toppaat, xam naa ne lambaay lépp lay jéem a indi. Buñ noppee Cheikh Ibrahima moom tam daal di kiyaat sofewaat ñu indi kenn xam fu jeexe, waaye Yàlla moom gannaaw mi ngi ci xam li ci xol yi, xam na te moom day fay xol. Ah, noonu ko ñaan mu fay loolu lépp. Suñ jotaay bi mu defal na ko muy Firdawsi. Ngeen ñaan na ko nag, man damaa bëgg Firdawsi lool, te wax dëgg Yàlla xaw ma fan yoon laa jaar pour jaar.
Firdawsi mii ngeen di dégg nii muy àjjana daa ko bëgg lool. Waaw, loolu daal bëgg naa ngeen ñaanal ma ko waaw. Sa Yàlla boole na ko itam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Macha Allah, commentaire bi am na solo lool, Cheikh Khadim. Yow ñun ñëpp bëgg Firdaws, defe naa ne ko kenn ko ñaanalante. Kon xam naa ne kon agsi nañ fi ñuy tëji jotaay bi. Ñuy santaat bu baax a baax a baax Cheikh Mouhamad. Wax dëgg Yàlla, ni ko sëñ Khadim waxee noonu la ko ñëpp waxee. Waxtaan wi daal ñëpp a ci jariñu te am na solo lool, te ku ne it danga ci xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax. Ñoo ngi sant mbooleem kilifa yi teew ci jotaay bi yépp. Macha Allah, teewaay bi am na solo lool. Kon li ma doon wax Cheikh bi, xanaa gisal nga ko sa bopp ci dëkk bi niñ fonke xam-xam. Waaw, kon incha Allah waxtaan wi ci àjjuma bii di ñëw, incha Allah, fële lay amee ci gaaw